Aca salaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, nuyu nañu leen bu baax, amaat mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Bu nit amee lenn loo xamante ni jafe-jafe la wala problème ci moom, dañu koy ñëw seet si rek ngir jàppale ko ci li nga xamante ni moom moo ko daal di jaaxal ba mu dellu si. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ni moo di yaayu Serigne Ndiaye, ñu gën ko ràññee si Zest. Mu nekkoon nit koo xamante ni ràññee nañu ko lool ci li nga xamante ni moo di TikTok bi. Jamono yi nag mu daal di réer ay mbokkam, boobu ba léegi kenn gisu ko, kenn dégg ko. Loolu moo tax nag ñu daal di seet si ki nga xamante ni mooy waajuram bu jigéen ngir mën a seqal ak moom li nga xamante moo di waxtaan. Ginnaaw bu ñu ko nuyoo rek, dañu koy bàyyi mu nuyoo ak mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bii di Wassare. Bu ko defee ñu daal di xuus dugg si waxtaan bi. Mama, ñu ngi lay nuyu.
Bébé, maa ngi leen di sant, di leen di fay, di nuyu Sénégal yëpp ñu may déglu ak addina bi yëpp ñoo ma mettitlu sama naqar gi. Maa ngi leen di nuyu, di leen di ñaanal, di sant Yàlla bu wér ci weeru koor wi. Luñ ci ñaan, luñ ci julli yëpp, Yàlla nañ ci Yàlla barkeel. Ndax nag sant Yàlla daf ma war, métti na lool, ay gannaaw ñëpp la métti, ñëpp a ngi ci démb ba tey di jóg di def, te avant démb sax ñu bëri jóg nañ, na jóg bee yéex fi mu toll nii, ñu bëri jóg nañ. Kon nag dama leen di sant ñëpp, di sant DJ Bara Diouf, di sant DJ Bara Diouf bu wér a wér a wér a wér, di sant Ami Seck, ñu baax, ñu am taxawaay, ak Iba ak xale yu góor yi dëkk ba yëpp nga xam ne ñoom laa dëkkal te ñu nekkoon ay niti sëriñ, ñu ngi ci taxaw sol seen dàll. Ñoom ñëpp ci gërëm naa leen, sant naa leen ci lu wér, waaw.
D'accord. Yaa booy, Serigne Ndiaye nekkoon li nga xamante ni moo di sa doom, jamono yi mu réer, kenn xamul ci fan la nekk. Est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi naka la demee?
Mbir yi de doom, Serigne daal ca dëkk ba la nawet ak man, ndax Dakar la nekkoon na Kër Mor Fadam. Mu fi ne nekk fi boo jamono yi nga xam ne sama ay dafa amoon lakk bu nekk këram néegam, sama borom kër yónnee ko ne ko ñëwal defaral sama am néegam yi. Mu defar ko ba pare di miireel ni jaam këram. Muy laata pare la ci la sama borom kër feebar feebar bu gàtt, wàññeeku. Moom itam mu amate xolu des ci man, di liggéey si Basoor, di wàcc si dëkk ba. Bu asamaan taw ndox mu ñëw béy si nawet ba mu béy, góob na, dëqe na gerte ga ba mu des ngar mi. Bésu àjjuma la yeewu ba une heure, mu sol yéreem ne julli ji na. Mu julli jee ñëw añ, ñëw di añ, taal teleem di seetaan. Ay takkusaan la fi jóge dem dëkk, takkusaan ci suuf la fi jóge dem diya. Bi mu demee diya itam, man xaw ma ne mu ngi fa, ndax néegam la ne ma ne sama néeg. Mais samedi fajar la ma woo téléphone, ndax moom dafa bëggoon ngóora bi mu fi fanaanu dee. Samedi fajar la ma woo ne ma: "Yaay, maa ngi diya." Man ko: "Kon fanaanoo fi?" Mu ne ma: "Déedéet, waaye sama tool bi nañ ma ko ngaral. Comme bu ma ñëwee rek, xale yu góor yi defal ma santaane, bàyyi leen ko foofu, defal ma santaane mbàcc." Léegi ma ne ko: "Yow sa tool bi?" Mu ne ma: "Dinañ ko defar." Ñooñu waa journaliste la, ñoom it dañuy ñëw, dégg nga. Léegi mu ne naa ko santal benn xale bu góor koo xam ne kooku moom moo yor, moo takk jabar ki ma yore woon. Ma yeewu jóg ne xale bi: "Demal wal ma sa papa," ne ko mu ñëw. Xale bi ñëw, ma ne ko: "Ah." Papaam ñëw, ma ne ko: "Ah, Serigne Ndiaye de nee na nga ngaral ko toolam bi, mu nga diya." Mu ne ma: "Ah." Ma ne, mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Ngoon ñu ngar ko." Ma ne: "Waaye nee na bu wàccee dina ma dugalal xaalis sama téléphone." Ah, samedi boobu dugalul xaalis, dimanche it gisuma ko. Pour man rek dafa amut te yéene mot. Altine suba teel 10 heures ma toog rek teg sama téléphone sama kanam yaay, téléphone bi sonné. Caba, soxna Caba bu Wal Fajiri woo ma, ne ma: "Soxna Aïssatou Bari, na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi." Waaye soxna Aïssatou Bari, yow sa doom ji ne moom rek nga am muy Serigne Ndiaye, kañ nga ko gëj a gis? Serigne Ndiaye dañoo yendu àjjuma, samedi it woo na ma téléphone, waaye nag du dimanche déggante wuñ. Ma ne ko: "Lan la woon?" Mu ne ma: "Sa doom bi ñu téye fii ci Wal Fajiri de dafa taqale ko ak sagoom."
Moom Caba moo la wax loolu?
Moom Caba. May jooy, am ko ci daanu, mooy xale bu góor bi ma ngaral, ne: "Yaay, looy jooy?" Ma ne: "Serigne Ndiaye de lañ ne mu ngay dof ba mu nga Wal Fajiri." Mu ne ma: "Serigne Ndiaye di dof jàmm?" Ma ne: "Waa." Ma ne: "Ah." Jox jël téléphone bi wax ak Caba. Bi mu waxee Caba, Caba ne ko moom daal dafa ñëw attaqué gardien yi. Maa ne gardien yi bay leen ko mu dugg. Ci laa ko interrogé, mu toog dugg di waxtaan ak man. Rab na fi rab bu neex, bu dofee it ndof mi sonalagu ko. Ma ne kon jox ma Caba. Ma ne: "Soxna si, dimbale ma, téyel ma ko, bu la rabee rek daf may sonal, téyel ma ko." Mu ne ma: "Am nga fi mbokk?" Ma ne ko: "Waaw, am naa fi ay mbokk. Su ma coupé woo sama mbokk yooyu ñu ñëw jël si ko."
Mu fanaan seen kër ba suba, ma yónnee si ko mu ñib si. Mu ne ma waaw. Ma coupé daw sama kër mbokk yooyu, woote fa, ñu wuyoo ma Dakar. Ma ne leen jëlali leen ma ko. Ñu dem jëlali ma ko. Biñ ma ko jëlali jee, dem fekk mu raw ñooña.
Moom dem na.
Moom dem na. Dafa njëkk a génn ñëw, génnaat ñëw ba ñaari yoon. Ñetteel bi la leen gardien yi, ma dem jënd café. Dégg nga, bi mu defee noonu, ñu ñëw wax ma ci ngoon bi ne moom daal raw na nit ña. Ma ne ko ma diis ko Yàlla bu ci sama mur ne.
Bi muy jógee sa kër amul feebaru xel, amul dara?
Déedéet. Te man li ma jaaxal, li ko yóbbu Walfadjri, mu mën a këru sama numéro te yorul téléphone. Yorul téléphone bi muy dem, yorul dentité. Mën a dem Walfadjri ne ko fu ñuy woo say parents, mu joxe sama tur, joxe sama numéro. Loolu moo ma jaaxal. Léegi ñu ne ci wër boobu, ne ci wër boobu ba bés bii tey. Baara bii nag, barke démb ajuma moo ma woo téléphone ne ma yaay, loo dégg sama nit ki? Ma ne ko dara. Mu dugalal ma 5000 ne ma yaay, jëndal suukar. Ne ma nag dina am ñu la woo, ndax maa ngi partagé photo Serigne yëpp. Dina am ñu la woo, am ñu may woo boobu ba tey, di may woo, di ma woo ba barke démb daal soxna Ami Sekk bi woo ma. Waaw, ne ma yow yaay yaayu Serigne. Ma ne waaw. Mu ne ma ndax mun nga fee ñëw? Man samay tànk mënut yéeg ak wàcc, mënuma ko. Ba Serigne demee ba tey, sama cameñ bi ak dëkkandoor yeeg xaritam yi ñooy wor, waaye man mënuma dem. Mu ne ma yaay, fexeel rek nga ñëw. Màggantu. Mu ne ma fexeel rek nga ñëw. Sama cameñ bi nekkoon fii di wër, bi mu wàccee ma wax ko ko, mu ne ma mënoo yéeg ak wàcc, da ngay dem foofu rek ñu ngay ñu lay sonal. Ma ne wante baaraama sonal moom mi nga xam ne ba Serigne demee ba tey mu ngi wor, mu ngi dox, mu ngi wax ak Iba mii. Kon bu ma yëkkatee dinaa dem. Ma profité ut paas ci guddi gi rek ma ñëw. Moo sama indu fii démb Dakar, waaw.
D'accord. Serigne moom mu di sa doom, ay atam ci ñaata la war a toll?
Serigne am na 32 at. Waaw.
D'accord, man am na soxna, am na doom wala?
Amul soxna, amul doom, waaw.
Moom ba mu réeree ba léegi, diir bi ci ñaata la toll? Ba mu réeree ba léegi, maanaam at yi.
Am na at, parce que li tax wooru fi daaw te wooru fi ren. Nawet bi mu fi bay woon daawa ci topp te béyu ko, dañ ma ko béyal. Kon am na at. Kooru daaw ak kooru ren rek laa xayma. Nawetu daaw bi, nawetu daaw jéeg bi nga xam ne moom génni na te mu béy ko ba mu jeex, def jeextal bi, bu daaw bee ci topp, bu ko weesoo bu ren bii ciy tegaat. Moo tax ma ne am na at, waaw.
D'accord, ba mu réeree ba léegi benn yoon nga rek nga ci am nouvelle que ne buñ la woowee mu ne la mu ngi Walfadjri, wala benn boobu ba léegi amaat nga ci yeneen nouvelle?
Benn nouvelle boobu rek laa ci am. Serigne daal ba mu réeree Walfadjri téye ko ne ma mu ngi nii, ñu ngi koy job, ma ne ko jàppaleen ma, ma jël si ko. Mam leen rawee dëggaatuma ci leneen. Kenn nawu ma gis naa ko, kenn nawu ma mu ngi nii.
Mi ngi koy mujjee dégg daal, dañ la wone la dafa tàqaliko ak sagoom daal.
Sagoom, waaw.
Da ngeen am ay rab wala?
Ñun bun da ñàkk, parce que doomu aadama mu ne ñàkkoo am rab, mais nag ñun dañu tuuru wut ci ay rab, xëccuñ ko ci suñ bopp itam ñun, déedéet, ñun xëccuñu rab ci suñ bopp, waaw.
D'accord, sa doom jooju di ki nga xamante ni moo di Serigne, ñu gën ko ràññee nañu ko lool ci li nga xamante ni moo di TikTok bi. Est-ce que jotoo ay menaces wala lenn ko kenn koo xamante ni jote na ak moom pour mu war koo def jëf ju ñaaw wala?
Ah déedéet, xam nga jamono bi tey booy wax, waxal ca Yàlla te Yàlla rek a tax, parce que fii may wax yéen tasaare ngeen ko, ñëpp jot ci. Su ma fi toogee di wax ne nit a ko def dara wala nit defu ko dara, am naa bakkaar, ndax nattu dalay dale boor bu ne. Yàlla waxoon ba muy juddu ne balaa dee nattu bi dina ko dal. Kon nag bu ko dalee, damay gëm ci suma borom ne Yàlla moo ko ko teg. Su koy tegi rek mu rafet, su ko du tegi it na rafet, waaw.
Jot nga dem ci sëriñ yi ñu ñaan ñu seetal la wala?
Sëriñ yi man dama dem ci ñoom ba sonn, mais man sëriñ du ma booleeg sama dëkkandoor, parce que des fois dañuy wax lu am, des fois dañuy wax lu dul am. De sama sëriñ mun naa fa dem sax mu ne ma sa rakk bi moo def sëriñ di ko yóbbu, te kon maag sama rakk bi dinañ noonoo. Moo tax man waxu sëriñ dégluwuma ko. Man da ñàkk nag, parce que bi mu demee def naa sama alal ci sëriñ bi, dem sam def ci samay jur, di ci def sama yére, di ci def samay poos, waaw. Mais nag seen wax dégluwuma ko. Ñaan bi dama koy def, mais nag loxo la ko.